Asalaamaaleykum mbokki internet di ñuy teewlu sur Seneweb TV, seneweb.com. Am nañ mbégte encore une fois feggoo ak yéen comme niñ koy defee saa su ne. Ku wax 8 mars wax journée de la femme, waaye nag ku wax sargalaat femmes yi, rawatina nag jigéen ñi nga xam ne ay jàmbaar lañ, jigéen ñi nga xam ni tey dañoo yor liggéeyu góor di def nag liggéey bu am solo. Tey ñu fekk kenn koo xamante ni naam ba mu tàmbalee yàgg na yàggul, waaye mu ngi def liggéey bu am solo fii ci Sicap Foire, ibbi fi garage mécanique am, doon jigéen, employé ay jigéen ak i góor, nekk seen patronne, waaye di def liggéey bu am solo, di yëngatu ci entrepreneuriat. Mu doon nag métier bu jafe, muy métier mécanique, ndax dafa lamboo lu bari. Liggéeyu mécanique doon liggéey bu difficile, bu metti, waaye dañuy fekk si fii Fama Ndiaye. Gis ngeen ko sànq ci image yi, ci taxawaay góor bi nga xam ne yor na ko. Ñu ñëw fekk si ko tey, waa Seneweb seet si ko ngir sargal ko ci 8 mars bi. Laata loolu dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo. Fama, waa Seneweb ñu ngi lay ziar, di la sargal, di la nag rendre hommage ci 8 mars.
Waaw, merci beaucoup Nabou Zeyna Bamba. Maa ngi leen di ziar yéen aussi, di leen sargal, di leen remercier aussi si déplacement bi. Mën naa ne man la Mame Fama Ndiaye laa tudd, man maay directrice générale Mécaforme. Mécaforme garage la boo xamante ni daf fi nekk pour entretien des véhicules, réparation, tout ce qui est maintenance, même lavage, championnat, yëpp da koy def. Donc mën naa ne noonu laa mën a présenter woo pour le moment.
D'accord, nga nekk PDG, directrice fii di Mécaforme. Déjà boo ñu doon ñëwaatal ci début bi, ñaataat nga tàmbalee, ñaataat nga implanté wu fii, sa formation en tant que jigéen nan la demee woon?
Waaw, man de vraiment j'ai eu le bac S2. Après nag ma dem université. Dem naa fa ba licence 2 en sciences éco. Après ci laa ko arrêté, dem fee université, dem CNQP, école mécanique. Am fa sama BTS en mécanique. Après nag ba ma amee sama diplôme, maa ngi doon génn 2014 laa commencé formation, pare 2018. Donc 4 ans de formation.
4 ans de formation.
Mais nag en même temps dama doon cumuler école ak entreprise. Garage, damay xëy dem garage, ngoon ma jàngi. Donc man avant may am sama diplôme, macha Allah, bon, amoon naa expérience quoi. Donc après ba ma amee, ba ma paree, ba am sama BTS, ci laa dugg port. Nekkoon fa comme chef d'équipe de garage durant 2 ans. Après nag 15 janvier 2021 laa ubbi fii Mécaforme. Waaw.
D'accord, kon mën nañu wax ni fi nga bi nga tijjee li yàggul dara, waaye déjà nga doon jigéen di def liggéeyu góor, mën naa wax. Ndax gis nañ de nos jours tey góor yu ci bari liggéey yi ñu doon def la jigéen ñi di def partout dans le monde. Bi nga ci déjà duggee, stigmatisation bi, xoolin bi, bët yi nga xam ne ñu ngi la koy xoolee, nuñ lay sous-estimer, rawatina góor yi, déjà nan nga ko doon dundee psychologiquement?
Waaw, psychologiquement moom man dama ko miis, parce que gars yi moom fi loolu pour ñu miin ko problème la. Au port dama j'étais à l'intérieur, donc très rarement laa daan génn. Su ma doon génn, je me rappelle mës naa génn sol tenue, maak sama benn copine bu nekk moom foofu aussi. Mais ba ñu demee banque, ñëpp di ñu xool. Ñëpp di ñu xool, ñëpp di ñu xool, ñëpp di ñu xool, ndakate tenue bi moom moo taxoon ñu ñuy xool. Donc c'est bon. Donc loolu moo taxoon fii moom image bi moom, bon, duñ ko miin quoi. Pour ñu miin ko moom, ça va être très difficile.
Dafa mel ni fii sax gars yi dañuy romb boobu ba tey di la xool.
Ñëw romb sax xool. Léegi sax ñi fi dëkk miin nañ ñu, mais commencement bi moom, da nga dañ daan ñëw, ah, jigéenu mécanicien, buñ nekk moom fi ñun leen jigéen la. Affaire bi daf leen di jaaxal. Mais nag vraiment, bon, cool de, man de instant bi moom wax dëgg Yàlla moom.
Yaa ngi koy gérer.
Waaw, dérangé tuma de. Dérangé wu moom wax dëgg Yàlla.
D'accord, gis nañ fi tamit bañ ñëwee sànq ba tey, gis nañ fi ay jigéen ak ay góor. Dafa mel ni jigéen bu yëngatu ci dara dafay gën a favoriser jigéen ñi.
Waaw, noonu la demee de. Man de vraiment bu ma sañoon sax jigéen yee def lépp. Mais xam nga comme que mécanique moom dafa nekk lu luur. Loo xamante ni ak affaire lavage, des fois foog nga rax leen ci, parce que ñoom nag, waaw, parité mën nañ ko wax, mais nag kattan moom Yàlla ñoom la ko njëkk gën a may ko ñun. Loolu moom kenn mënu ci dara.
Certes.
Donc moo tax ma leen ciy rax, mais bu ma sañoon vraiment entreprise du jigéen 100 % laa am. Xam ne du góor sax daf taxawaalu. Mais mënul ñàkk.
D'accord, jigéen ku ko wax wax ko aussi war a nekk ci foyer am, war a gérer borom këram, njabootam, war a nekk en état de grossesse. Déjà loolu yëpp bu la dalee dabee sa liggéey, nan nga koy cumuler?
Waaw, ah non, man instant bii nii maa ngi kii sax allaitement laa mën a wax, parce que maa ngi yor xale boo xam ne un an laa am. Donc man dama am doom, semaine bi ci topp garage bi pare. Man 6 semaines presque laa resté ak sama doom, 6 semaines. Parce que laa reprendre fii di liggéey.
Ba ngay nekk en état de grossesse, yaa ngi ko boole woon ak liggéey mécanique?
Boobu Maa ngi port. Boobu fii pareegul. Mais ba ma amee doom nag, Si la fii tijji. Laa tijji fii commencé. 6 semaines rek laa toog pratiquement.
D'accord. Bi nga nekkee port ak état de grossesse bi, nan nga doon liggéeyee foofu?
Bon, dama ko doon gérer de. Bon, su ma ñëwee du ma def lu lourd. Damay ñëw daan ñëw rek di jaabante, di dem di déposer bon de commande yi nekk ci terrain bi. Dama leen daan déranger nag, ndax xam nga dañuy ragal ak oto yeeg yooyu ak ni ma doon ni ma meloon. Waaw, c'est un peu délicat nag, état de grossesse ak milieu bi, mais bon, gérer nañ ko ba Yàlla def jàmm daal.
D'accord. Ñu gis aussi métier bi nekk na métier boo xamante ni mën nañ wax métier à risque la comme métier yëpp. Tout à l'heure gis nañ la nga nekk ci suuf oto bi, oto poids, ku ne xam na ni poids bu diis la. Nga nekk ci suufam, techniquement préparé ngeen ko. Risque yi des fois nan nga koy dundee? Parce que à tout moment, ñaanuñu ko Yàlla, risque bu ci nekk mën na am ci liggéey bu ne. Mais surtout liggéey mécanique dafa bari risque. Des fois nit indil la otoom, nga def ca la nga ca war a def, mu dem amaat panne wala mu amaat choc wala et cetera. Nan ngay dundee loolu exactement?
Non, c'est un métier très très risqué. Métier très risqué quand même. Il y a beaucoup de risques moom vraiment. Da ngay ñaan Yàlla rek mu dimbali la.
Si.
Parce que oto ci boppam moom moo ànd ak risque. Machine la. Machine la. Des fois nit indi la oto sax, panne yeneen génnoon ci yeneen panne yooyu. Mais client bi moom bu la comprendre wul rek, day foog ne yow yaa gën a yàq oto bi et tout. Te mën na ñëw souligner panne boobu, far nga laal mu indi yeneen panne.
Mu laalaat leneen.
Mais nag affaire yi ñun dañ koy jéem a gérer rek. Parce que àdduna moom lépp risque la. Te dans la vie, qui risque rien n'a rien. Boo jàpp nekkee ci dara moom, da ngay am njott bu rafet rek, di góorgóorlu, lu la ci fekk tamit, nga xam ne nii la ko Yàlla bëggee. Man moom noonu laa koy dundee quoi. Lu ñëw aussi ñu jéem ko gérer rek. Parce que fii moom lépp la ñu mën a gérer. C'est ça.
D'accord. 8 mars ñu ci sargal jigéenu àdduna bi yëpp. Gis nga tey Sénégal, ku ci mel ni yow ak ñeneen jaaykatu gerte beeg jigéen ñu yeewu di dem di jaay jën ak ci marché bi, doon ay jigéen ñu jàmbaar. Déjà lan mooy sa message fort pour jigéen ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan, ñii yaafus, ñii nag toog di xaar nit yor leen, wala ñii toog di xaar ne bu neexee lay neex? Parce que su ma déggee sa wax sànq, nee nga jàng nga ba am sa baccalauréat ba dem université. Peut-être tey mënoon nga def jigéen ñu bari toog ne da ngay xaar liggéey ci bureau wala liggéey ci état wala et cetera, mais yow fexe nga daal di créer sa entreprise, nekk ci di nap napi. Déjà ban message ngay lancer jigéen ñi nga xam ne tey ñu ngi lay seetaan?
Waaw, jigéen ñi moom vraiment maa ngi leen di lancer dañu góorgóorlu. Te tamit xam ne état aussi vraiment mën na jàppale nit ñi rek, mais mënul jël ñëpp en charge. Parce que la vie là, la vie est dure. Mosuñu gis benn pays boo xamante ne état moom moo assuré population bi lépp. Mësta am. Même dans les pays très développés aussi, ça n'existe pas. Donc nañuy jéem, même si tu as ton master 2 en quoi que ce soit, ci n'importe quel domaine, boo paree amoo ko, nga jéem a entreprendre. Entreprendre mooy da nga ciy ne mag mu metti torop, parce que tout début est difficile, tu comprends? Mais dans la vie doo toog rek di xaar naan état, état, état mënul gérer ñëpp. Mën nga góorgóorlu nag commencé, ñoom ñu appuyer la. Waaw, mën nañu appuyer, mais ñoom moom vraiment commencement bi ñun dañuy commencé xaar ñu état, dañu commencé ci tout dara, ñuy góorgóorlu, di xëy di daanu, di metti, muy ñuy ànd ak sunu sac di góorgóorlu. État nag bu ñëwee jàppale ñu moom, bu ñu ko amee vraiment ñu jël. Mais aussi bu ñu xaar kenn, bu ñu xeeb dara aussi. Xale yi bu ñu xeeb. Ay damaa am master 2 fii, master 2 moom léegi kayitu gerte la, kayitu suukar, ñëpp a ko am ci àddina. Day mel ni nga am rek sa nu mu tuddee bulletin de naissance. Xale yëpp am master. Ko mag ko amul, mais du heure bii. Ku pare nag ak sa master, amoo loo def, nga jéem a xool nan ngay def pour entreprendre. Ñëpp mënuñu entreprendre nag, ndax Yàlla moom du ñëpp la may loolu. Mais bu leen xeeb, même boo leen dee stage, ngeen dem stage, di dem di dem, bu leen dul fay dara it ngeen dem rek. Boo leen dee dox sax di wuti xam-xam, dem leen ngeen wuti xam-xam. Bañ a yàqamti dara. Parce que dans la vie aussi il faut être très patient. Waaw, xale yi nag tamit dañoo yàqamti, dañuy bëgg a tey am tey lii.
Taxawal dara léegi mu sotti.
Taxawal dara mu sotti, mënta nekk de. Fii ba ma fi commencé, dama naa koy soo ba ngoon benn oto mooy dugg laave. Ma wàcc jël 44 bii njim ñibbi. Yaa ngi dégg, jëlaat 44, xëy fay 200, wàcc fii kër Yoof, ndox ba fii tijji sama place. Tey Yàlla def na jàmm. Maa ngi dawa sama oto ba sama buntu kër di wàccaat, mais àdduna noonu la. Ngay muñ ba oto yi di ñëw di ñëw, Yàlla na gën a ñëw nag, loolu la ñuy ñaan. Mais nag àddina moom, début da ngay muñ rek, nga góorgóorlu, après des dina ñëw. Man daal maa ngi leen di sargal yéen ñëpp aussi, di leen woo ngeen gën a góorgóorlu. Dugg aussi ci enseignement technique bi. Parce que enseignement technique moom vraiment c'est très important.
Dem jàngi ji.
Rëccu ma wax dëgg Yàlla ma fa duggee.
jàngi am expérience.
Voilà, métier moom baax na ci nit torop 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 torop. Tu es indépendante. Doo nekk di xaar ay état. Boo paree, ku la joxul liggéey di nga liggéey, ku la jox liggéey di nga liggéey. Donc loolu rek moom vraiment laa leen di Waaw, di jox comme message.
Comme message. Très bien, am na solo. Saa su ne dañuy gis jigéen, dañ koy wax lu mu démarré ndoo ak góor Daanaka jigéen ñi ñooy njëkk a avancé. Ñu ci bari nag di ko jëlee positivement, parce que jigéen moo bëgg excellence, moo bëgg lu mu dugg rek da ci am réussite. Ñeneen nag di ko jëlee ni souvent jigéen ñi dañ leen di jàppale, dañuy gën a am plus de bras long. Jigéen ñi ñoom la ñuy gën a mën a yëkkati, jigéen ñi ñoom la ñuy gën a mën a jox ay faveur. Yow en tant que jigéen bu daal di dugg ci entrepreneuriat, di nab nabi ci li nga xam ne moo di mécanique, ban conception ngay am ci excellence bi nga xam ne yaa ngi koy gis ci jigéen ñi?
Donc man moom vraiment excellence bi may gis ci jigéen ñi moom, di leen ci gën a tàggat, di leen ci gën a encourager, parce que vraiment ay jàmbaar lañ. Jigéen ñi même boo demee ci école yi léegi, classe yeeg yëpp, da ngay gis ñoo jël prix, ñoom ñooy gën a avancé, ñoom ñooy gën a dévoué. Ñoom daal vraiment macha Allah, wax dëgg fa Yàlla, dama leen ni nag gën a encourager rek, ñu gën a góorgóorlu. Gën a góorgóorlu, xam ne àdduna moom góor baax na, jigéen baax na. Bëgg lu bëgg dara rek moo am solo. Bëgg dara rek moo am solo. Ñaan Yàlla daal diñu Yàlla diñu tàggat ci lu baax. Ñuy bëgg lu baax, di xëy di wuti. Xëy di wuti, bàyyi bëgg lu yomb aussi. Góorgóorlu, xam ne fii lu la fi góor may mën nga koo liggéey.
Dëgg la.
Boo xëyee ne damay am lii, mën nga koo liggéey. Lu la góor may rek mën nga koo liggéey, dugal ko sa poche. Bañ a jël góor ñi def leen, teg leen sunu lépp. Même sa jëkkër sax bu ko teg sa lépp.
Day metti.
Àddina da ngay dañoo toll ci jamono joo xam ne fayit. Góorgóorlu pour am dara te moo lay tax a nekk góor.
Macha Allah, am na solo. Fama Ndiaye doon PDG Mecaform, nekk fii ci Sicap Foire. Gis ngeen taxawaay bu am solo bi nga xam ne mu ngi koy def ci mécanique, doon jigéen, doon jàmbaar, ba sax dafay yéem ñu bari ñi nga xam ne dañ fiy daal di romb wala di fi daal di jàll. Tey su fekkoon am na message booy tëjee ci 8 mars bi, ci sargal jigéen ñi, parce que bu ñu déggee Fama muy wax, da ngay gis ni c'est une femme très forte. Tey am na lu la motiver sa enfance, am na tey ci loo jaar, am na tey ci loo xamante ni dund nga ko ba mu jox la motivation bi, ba mu jox la bëgg-bëgg bi, waaye mu def ci yow jom ak fulla ak fayda. Quel est le message bi nga xam ne moom ngay passé à travers Seneweb?
Waaw, mais vraiment moom wax dëgg Yàlla, jigéen ñi li ma leen di wax rek, ñu góorgóorlu, góorgóorlu, xam ne jamono ji moom jamono fayit la. Di leen sargal aussi ci 8 mars bi, di leen ñaan aussi ngeen gën a góorgóorlu. Boo leen nekkee fi ngeen di jàngee, ngeen góorgóorlu jàng, am seen diplôme, ngeen góorgóorlu wu génne seen diplôme. Boo leen paree ngeen wut seen expérience. Jéem bu leen xeeb dara, loo leen gis ngeen dem, loo leen xalaat ne boo leen demee di ngeen fa wut xam-xam, ngeen dem ca, bañ a yàqamti xaalis nag. Parce que xaalis, si tu n'as pas de l'expérience, doo ko am. Wala boo ko amee, am bi du sax. Am na fooy toll nag, boo amee xam-xam di nga am xaalis te doo sonn. Donc man daal dama leen di ñaan ngeen gën a góorgóorlu. Waa xool tamit, ñu xool ci suñu mag yi, jéem a gën a góorgóorlu. Ku ci am tamit ku la dimbali, takk la nga nekk nag dem nekk si sa Takk fit bi aussi, boole koog liggéey bi, parce que wax dëgg Yàlla moo gën, jamono ji dafa toj.
Takk fit bi.
Dafa toj, moo gën amee sa jëkkër boole koog sa liggéey, ndax liggéey jaamu Yàlla la. Jëkkër tamit jaamu Yàlla la. Ñaar yooyu nag ku ko boole, Yàlla mën na laa dimbali.
Dëgg la.
Sa affaire gën a baax. Boo amee jëkkër am na yu bëri doo ko def. Donc loolu rek laa leen di ñaan, ngeen gën a am fulla, am personnalité, gëm seen bopp daal, xam ne life bi moom job rek, amul leneen.
Macha Allah. Tey ban moo ngay tàggatoo à travers Seneweb?
Waaw, ma di leen sant, di leen gërëm rek. Vraiment yow moom xamante nañ, duma la kii, dama lay ñaanal quoi. Dama lay ñaanal. Donc déplacement bi ngeen def lépp pour man. Donc di leen sant, di leen gërëm yéen tamit. Wax dëgg Yàlla, nga dem a dem ba Yàlla may la aussi gën avancement, may la ay promotion ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
D'accord. Mbokki internautes yi, dégg ngeen kàddu yi nga xam ni Fama Ndiaye, PDG Mecaform, yëkkati na ko. Tey ñu fekk ko fii ci atelier, mu doon femme bu brave, débuté ci histoire bi nga xam ne raconté na ko ci zéro ba léegi. Wax na ko bi muy door a tijji garage bi, benn oto rek la daan am, wala sax da daan toog toute une journée du am benn client, waaye dévotion ak bëgg-bëgg ak gëm-gëm moo ko may tey ba macha Allah mu ngi am liggéey bu mucc ayib, di ci def nag liggéey bu am solo, moom ak équipe am, ndax wax na ko sànq, moom dong mënul def lépp. Moom ak i jigéen moromam la àndal ci biir entreprise bi, waaye ànd kook ay moromu góoram, ndax yu ci bari góor moo ko mën a def. Ñu sargal ko, rendre ko hommage, honneur aux dames, di leen sargal ci 8 mars bi. Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñu doon teewlu ci Seneweb TV, seneweb.com.